Rapidement, quelques mots rek ci Bougane.
Waaw, Bougane, c'est que c'est malheureux quoi. Il se croit intelligent alors que c'est pas le cas. Bougane muusul. Bougane, li ko dal yëpp ñàkk muusam la. Parce que boo xoolee, gis nga Bougane, boo xoolee cursus politique am, nee na il est de l'opposition. C'est un gars de l'antisystème. Tey bi fi antisystème bi tegee coalition du siècle bi ëpp doole, mu dugg si pour des kii nga xam, parce que gis ki mu nit ki mënoo am satisfaction complète.
Moom du bëgg daal.
Mënul nekk. Léegi moom Bougane bu muusoon tey, ni gars yi def waa benn waa taxawu yi ba am ay maire yooyu noonu, mais da ko waroon am. Bougane, avec un peu d'intelligence et de tact politique, da doon am maire yi, mën na ko ñëw sax combat, parce que xam nañ ñëpp il route pour sa propre personne. Bougane boobu moo ko ñor. Boo xoolee démarche sama boo xam ne boppam moo ko ñor, mais même boppam bi ko ñor sax, pour mu def lu koy arranger sax, munu ko ndax ñàkk muus. Parce que ñàkk muus moo tax élection la mu naan ay problème de couleur, mu quitté Yewwi Askan Wi.
Mu ne couleur bi kiiwul.
Après mu dem créer grande coalition Gëm sa bopp. Tuddee ko turam, def ci couleur am, te ñoom Bamba Fall teewul ñëw nañ bokk ci loolu.
Mais nag bul tooñ sama patron, sama patron muus na nag de muus bee.
Oh Noonu la mu.
Sa patron kan nag?
Muus bee, muus bee kii rek.
Muusul yow li ngay xut ba foofu yëpp par fajar. Déggul.
Bés bu amoon intelligence politique, instant yi dépassé na. Gis nga, moom laa wax benn exemple mu ko jël ci, parce que moom laa gën a côtoyer, moom laa gën a xam quoi. Diggante moom ak Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, li muy nekk saa saa yëpp dafa am intelligence politique.
Waaye sama xarit.
Def na tout ba am mairie de Dakar te musul jiite liste. Est-ce que xam nga loolu? Barthélémy Dias musul nekk liste boo xam ne moom mooy nekk tête de liste bi jiite ko. Te nekk na maire ñaari yoon suñu commune, nekk na maire u Dakar. Intelligence politique moo ko may. Intelligence politique quoi, du intelligence de façon générale, mais intelligence politique.
Waaw, expérience bi.
Xam terrain, oto buy baax, oto kër gu baax, nga dem far foofu. Mais bu loolu sax mënu ko.
Kon carrière lan mooy nekk ëllëgu Bougane? Est-ce que amati na carrière ci politique?
Non, bu muusee na fay ay impôt, concentré wu ci télé ak rajo bi, jaamu Yàlla.
Business.
Ci li ko fi dese.
Démb Ouleymaane nee na Bougane day business.
Mais su gis nga politique bi day gën a wàccee boppam. Day gën a wane vrai visage am, day gën a xeblu boppam, day Sénégalais yi nga gën a découvrir. Parce que amul intelligence bu ko mën a permettre mu wan Sénégalais yi li nga xam ne leen a impressionné. Amu ko. Mënu ko. Saa su waxee rek nga xeeb ko.
Faay day am ci ay.
Saa su waxee nga xeeb ko, parce que gis nga en politique dafa am loo xam ne dafa primordial, muy la communication.
Bien sûr.
Parce que am na yoo xam ne li ñuy wane ak li ñuy dund c'est diamétralement opposé. Mais seen communication moo leen di permettre tey Sénégalais am si ñoom benn estime, ba teg leen fu ñuy eggul, parce que ils savent communiquer, xam na nan la ñuy waxee, xam nañ moment yi ñu war a wax. Gis nga heure bii nii nii nii, Pastef ni mu jógee nii, xeer la ak yeneen politiciens, xeer la ak nen. Ku mu dal sa kaw nga toj, ku dal ci kawam toj. Parce que li légitimité bi parti politique war a am, muy régime populaire, Pastef da ko am ba mu doy sëkk. Pastef ndawu askan wi la. Peuple sénégalais moo ko yabal mu nekk dox mission. Tey yow da ngay muus nga bokk ci moom la wax tout à l'heure par rapport Abdourahmane Diouf. Xam nañ ne gëmul Pastef de, gëmul Ousmane Sonko de, musul gëm Ousmane Sonko. Musu koo gëm, mais toll na foo xam ne opportunité taxaw moo xam ne carrément day damay imposer sama bopp, du ma am dara, mooy mu nangu rallier anamu tey c'est ministre enseignement moo la koy permettre.
Intelligence politique
Tey jii nga xool la cas de Déthié Fall aussi, depuis ñaata mi ngi en connivence ak Pastef ci Yewwi Askan Wi, mais bi mu nee ba foog ne moom affaire bi da ci am wàll, jël ber daaraam, anamu droit à la parole sax doo ko amati.
Da koo gëj a gis sax.
Mun duñu doo leen gisati. Tey jii Yàlla moo def, gis nga génération, gis nga lii ci Pastef. Pastef dafa ñëw, génération boot ko. Le combat de Pastef, c'est un combat de toute une génération.
Bien sûr.
Léegi nag génération bu boot Pastef, xanaa génération dem ba nekk fin d'année jeexal, génération bi jeex. Daneen mën a judduwaat. Mais tant que c'est instant bi génération pour man atteindre gu sax suñu apogée pour dem en déclin.
Mi ngoog.
Te léegi nag loo xam ne day doog a jóg, Phoenix bi doog a départ. Yow nga ne kooku da ngay rey sa bopp rek, da ngay écraser sa bopp. Bu ko looloo ko dal.
Góorgóorlu di déglu ancien waaraate yi oustaz doon wax ci impôt, am na solo de. Oustaz, balaa ñu tëj ponk boobu, balaa waxtu ñu xoj, maa ngi ñëw ci yow léegi, bàyyi na ci programme bi incha Allah, salon de l'entrepreneuriat bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy waajal. Oustaz, keroog bi nga fiy jógee am na kàddu yoo xam ne jot nañu ko yëkkati ci lu ñenn ñi, waaye nag gis nañu ni bërëbu jullikaay dañuy gis saa bu politicien génne wala ku xaw a ràññeeku tuuti rek, da nga yëkkati ay kàddu yoo xam ne amaana est-ce que place boobu bërëb la boo xam ne war nañ ko mën a waxee loolu. Keroog bi ñu jullee it tabaski ba pare, dégg nañu amee ndoy tontu la. Waaw.
Waaw, soxna Fatima, man de fii laa toogoon. Ma wax leen ne bu ma sañoon ngeen comprendre lu tax muy wax Ngeen noppalu. Fii laa toogoon, Moussa Mbaye.
Dëgg la.
Kon mënatuma dellu sax di ci waxaat, damay woye di quoi. Maa doon wax sénégalais yi ne kii lii moo tax muy song Sonko, pour ma noppal leen, yéen ñi ko jàppee guerrier ak yéen ñi xuloo moom ci plateau yi. Noppalu leen, lii ko tax a wax. Loolu laa fi wax keroog. Kon bu génnaatee tamit def noonu, bu ma ci waxaat. Kon nit ñi dañu mën a oustaz déet, yaa waxoon buñ ci waxaat.
Wallaay.
Yaa ngi dégg. Ku nekk na dem ak sa conscience rek. Xam naa li ma xam. Ma jële ko ci làmmiñam. Xëy na Yàlla nattu ko mu tuddal ma ko, lii moo tax may song Sonko. Ku bëgg a xam lu tax muy song Sonko, dem dellu ci loolu rek nga noppalu, di nga xam ndax am nga temps wax ak moom wala temps pour fan ko. Loolu daal laa bëggoon noppal Sénégalais yi.
Mi ngoog.
Waaw.
Ci Bougane lañ doon wax léegi. Génne na benn communiqué ni ngi tey rek di ñaawlu taxawaay bi nga xam ne El Malick def na ko jëmale ci li nga xam ne mooy chauffeur si. Dinaa la Bougane instant yaramam fa tàng.
Waaw, xam nga doguma la sax balaa may jox monsieur Mbaye Balaa may jox monsieur Mbaye mu réagir, mais am na yu ma waroon suñu écran bi bu baaxoon, am na ñaari julli yi fi romb.
signé lu ni mel.
Ñu tëjee ko su nekkee temps bi amee na ko.
Allez-y.
Voilà, après dinañ ko may rek parce que jox naa ay image kii. Comment dire?
Dina la ko
Ismaël, waaw. Léegi xam nga li ñu tuddee tey opposition moo existé gul. Gaa ñi dañu am seen meru bopp, di xool ay porox ndoolo yu ñuy dóoree ci kaw nguur gi. Yaa ngi dégg?
Ci seen intérêt bopp.
Oui, Bougane moo waroon génne oto mi sax dimbali nit ñi ñu dem voyage. Oui, kon boo gisee ku ko defar doomu réew mi. Lan la Malick def mu dem lu bon?
Manque d'intelligence rek.
Malick jëlu benn société transporteur boo xam ne Malick bu jëloon benn société transporteur jox ko mbir mi mu dem ko, ñu ne kon dafa bàyyi ñii.
Par parlo xaajaloo.
Mais lu ñëpp bokk la joxe. Lu ci nit di wax.
Ñëpp rafetlu ko.
Ñëpp rafetlu ko. Bu ñaaw ci xare bi. Seen xol kontaan ba ñuy ñaali Malick, yàlla na fi yàlla yàgg. Léegi bu ñu la dégg ngay waxat yow, le contraire lañ lay ñaanal te baaxul. Gaa yaa ngi naan siiw déwén, gaa yi de ko ne kaar yi ñëwaat. Te baax na ci ñoom, làmb nañ ko, nooy na. Gaa yi suba dañu naan Malick jaru sax ñu dem gaar ba, xoolal gaar kaar yi fenn rek. Gis nga loolu nag nga ne li mu def baaxul.
Màggal géegi ñëw nag na ci bàyyi xel tuuti.
Loolu dañ ko war a
Te nag xanaa Bougane ci boppam ma wax en tant que ku nekk murit te mu dëggu ci moom.
Wallaay.
Bu Malick defoon loolu ci côté gàmmu Touba, Magal Touba, yaakaar naa du réagir nii.
Ah, ñu ngi xaar fan la mbir mi mujj.
Surtout Tabaski bi nga xam ne feetu jullit ñëpp la, waxuma la murit, Tijaan, Laayeen, ñëpp ko bokk. Boobu nekk suñu feetu ñun maam Ibrahim.
Wallaay.
Yonent bi nga xam ne moom la Seex Amadou Bamba fonk. Benn moom sunnaam lay beesal. Ñu dund sunna yonent boobu Seex Amadou Bamba di béggee. La ñu doon beesalaat fële ci Tabaski gi. Oto bu yóbbu gaay nga ni ki ko def li mu def tegu ko ci yoon. Ah, ñu bàyyi ko conscience am rek.
Fatima, Li El Malick def, état bi da ko war a copier.
Mi ngi jàppale.
Secteur yi nga xam ne privé bee fa nekk yëpp, secteur bi dañ la war a concurrencer. Surtout que ci domaine nu mu tudd habitat bi.
Surtout, c'est important.
Gis nga logements sociaux yi, dañu war a ñëw ak doole ñu concurrencer bailleurs yi privé yi fi nekk, di exploiter sénégalais yi. Loolu moo waral gis nga boo ñëwee concurrence, gis nga ki jël xaalisam, jënd otom wala jël xaalisam tabax këram, kooku mënoo ko imposer ay prix. Kooku xam nga li ngeen mooy lan? Fu mu tabax wala fu mu teg otoom, nga teg oto état ci wet bi. Buy jaayee 10 000, nga jaayee 5000. Sénégal il sera libre de tànn li ko neex. Loolu bépp bu ko defee léeg-léeg ñu régulariser prix. Loolu la état war a copier. Loolu mooy cadre te tamit warul yem ci événement kese. Dafa nar a nekk tout le temps. Tout le temps moom ay oto yoo xam ne état dafa war a jël am wàll ci transport bi. Tous les secteurs yi nga xam ne day générer xaalis, état ci am war am wàll.
Muy lu ñeel développement di lu Am solo.
Loolu moo war a nekk. Loolu moo war a nekk. Dañu war am ay transport public yoo xam ne état moo koy moom, mu nekk mettre ko à la portée des populations, ñu koy mën utiliser. Mais dañ leen war a concurrencer, moo ko ñu leen bàyyi marché ñu ci def lu leen neex.
Mi ngoog waral jàppal ma jàpp bi ndax lu am solo la ci réew mi.
Waaw, jàppal ma jàpp bi, les guides du Sénégal, ñoom ñoo ko initié. C'est des gens yoo xam ne des jeunes filles kii xam ne ay xale yu ndaw lañ.
Ndeysaan.
Mais teel am esprit de citoyenneté.
Entrepreneuriat.
Ñoom à la base, seen cause, c'est une cause sociale. Dañuy jàppale leen yenn couches yu défavorisées yi, surtout que les femmes. Léegi noonu ñuy jàppalee femme yi, dañuy fekk benn femme buy jaay, ñoom ñu ñëw jëlal sa marchandise dem jaayal la ko, affaire yooyu. Léegi nag lañ dem ba gis benn école bu nekk Pout. École bi dafa délabré wu.
Ndeysaan.
Ñu bëgg ko réformer.